Ngi lay nuyu te di la ziyaara ci turu daayiratu al muridina saadixina, di ñaan nga yàgg fi lool te wér, ñu yàgg ànd yow liggéey Sëñ Tuubaa bi, yàgg la ko jébbal ci barke Cheikh Abdou Lahad. Ñi ngi siyaare mbooloo mépp te di leen gërëm ci seen pësteef ak seen taxawaay ci liggéey bi, ndax day mel ne bu liggéey bi egsee fii, pësteef bi ngeen wane ak dëggu gi moo ko fi indi. Kon yéen it, ñun ñi seq yéen liggéey bi te seeni alal di jaar ci ñun, ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci jëf ji. Ginnaaw loolu nag, xam naa dañuy jox kaddu gi Serigne Xaarim Ndiaye, dana fi yëkkati kaddu. Serigne Moustapha Dieng miy jëwriñ ji dana fi yëkkati kaddu ak Baye Moustapha Bitey. Bu ko defee ñu déglu Serigne bi mu joxe ndigal. Ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu maase àgg suuf te teewlu.
Cofeel da cee dox ak bëgg di ko noppal ci yenn yi. Bu ñu masaana màggal ba ci suba ga, ci ngoon ngi leen daan siyaare sëriñ bi. Ci xat-xati jamono yeeg coono yi tamit, ñu bëggoon a noppal sëriñ bi rek moo tax ñu jàppoon ko tey jii. Jàpp gi di tax soriwut itam, ñu bàyyiwaat xel ne ñun ñëpp ñoo bokk daayira bi. Am na ñu ne ci bitti, am na ñu ne ci biir. Bu ñu sañoon nag ñu ne ci bitti daan ko fekke, moo tax bëgguñu woon koo jàpp jàpp bu sori ba suñ mbokk yi génnoon man koo fekke. Ci kaw loolu it, sëriñ bi, mbooloo maa ngi nii, mbooloo mu am pas-pas lan ak yéene. Ba tax na daayira bi li jamono laaj ñu def ci organisation bu mag ndax bëgg liggéey bi sell. Ginnaaw bi ñu defee président daayira bi muy sëriñ Modou Moustapha Dieng mi toog, ginnaaw bi ñu suñu kilifa yi nekk suñu ginnaaw, ñu toftal ci secrétaire général yoo xam ni bu nee secrétaire général ñooy ñi nga xam ne ñooy saytu xaalis bi, di ko bind ci ay kay yu leer, di ko teg fañ ko war a teg ba saa yoon ko soxlaa. Am nañ it président organisation yi bi nga xam ne mooy saytu mbooloo mi, di leen jekkal, di leen defaral toogaay bu jekk, ak communication bi nga xam ne lépp lu ñuy yëgle ci turu daayira bi moo koy yëgle. Communication bi Serigne Moustapha Sarr moo ko jiite, secrétaire yi Serigne Samba Gueye, ànd ko ak Serigne As Touré ak Serigne Taïba Gueye. Organisation Serigne Abdoulaye Wade ak mbooloo mi mu àndal ci ginnaaw yépp. Ni ma waxee léegi, soxna Faati Fall moo jiite soxna yi, ànd ko soxna Mati Mbay. Ci tënk rek, damay bañ a guddal, waaye mbooloo maa ngi nii. Serigne Bachirou Sarr moo jiite social, ndax ñun mbokki taalibe yi moom ku nekk xam na sunu yëg-yëg, sunu diggante ci dimbale gi ni dimbalante sunu biir. Kon nag mbooloo maa ngi nii, waaye dafa am loo xam ni faaw ñu leeral ko ci sa kanam. Daayira Mouridina Saadixiina daayira bu am engagement la ci biir kër gi, ndax fii la sosoo, fii la juddoo. Mbokk yi ma lim léegi ñu suñuy jëwriñ di suñuy kilifa, day mel ni ñoom ñoo sampoon liggéey bi ba xale yi dab si leen ànd ak ñoom. Ànd ñu di rafet lool, ñu doyloo ñu, jiital ñu ba pare topp suñu ginnaaw, ñu digal ak di ñu xelal. Loolu sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel, di seede itam ci mbooloo mi am nañu.